Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu aq tey baalu aq ñëpp, di ñaan Yàlla di ñu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Ndekku. Waaw mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Amadou Ba. Dama ko gis fële nga xam ne moo di ca tey fi ñu doon ubbee exposé nataali sëriñ bi, mu ñëwoon fa nag jël fa kàddu. Kàddu yooyu it ma am ci aw déggin ak ñenn nat ña fa jël kàddu di wax Amadou Ba, murid yi moom ku leen bëgg a moom faaw nga wan leen sëriñ bi wala nga jàpp sëriñ bi. Jàpp naa bu dee ci wàllu politique di loolu, jàpp naa du ko jar dëgg dëgg dëgg, ndax yu mel nii jàpp naa ba ni inauguré Masalik, kii ko wax waxoon na ko ca ne wala boog waxoon na ko ca président Macky Sall. Waaye yu mel ni dama jàpp ne yàqal nit ki sax lay gën a jublu ak ñoom. Gëw ma ne comprendre na nit ñi daal fi mu toll, fi seen situation toll. Ndax boo xoolee jamono yooyu Mbackiou Faye ba muy wax te wax ne nit ñi nan wax Macky Sall, ban waxee jërëjëf Sëñ Tuubaa ñëpp dañ ko wax, waaye ba mu jëmalee kàddu yi ci président Macky Sall ak di ko wax ne ko sëñ bi rek ñun fu sëñ bi jëmloog yooyu, jàpp naa loolu indiwu ko fa woon. Te it moom ci boppam xam na ko. Dañuy bàyyi fu bën bën am rek ñu ne nan ko saañee, nan ko saañee nangam. Dafa am lu mën a fatt béréb ak lu ko mënta fatt. Boo ko fattee lool rek, gis nga tey boo amoon sa kii buy senn senn, nga ne naa ko fattee seng buy senn, du lu jóg rek mën koo fatt. Daa am lu ko war a fatt ak lu ko mënta fatt. Bu ko defee loolu dafa jar xàmme ko, dafa jar xàmme ko. Boo ko xàmmewoo rek mën ngaa dugg ci loo xamante ni xamoo ko. Gis nan président Macky Sall, bu nu seetloo ci njëlbéenam, bu mosaana dikk fii ci Touba ci njëlbeenu njiitam, da ngay gis ne boobu sax daana dikk buy nuyu xalifa bi doo gis mu summi mbaxana mi, duñ ko caméra, duñ ko filma sax. Waaye ginnaaw bi nga xamee ne am na leneen lu nekk ci xelam, da nga gis ne buy dikk day nuyu ñu filma ko mu summi mbaxana mi, wane ne su jóot yooyu yëpp ñu gis ko. Te bu njëkk ba daf mel ni loola ci anam yu jëkk yi daf mel ni daf ko doon bañ a def. Te jàpp naa loolu amul benn problème pour def ko ak xalifa bi ak bañ koo def, ndax Ablaye Wade moom jàpp naa moo fi indi loolu, te Yàlla daf ko nattoo woon mu doon ab murit. Loolet mu xam ne ak màggal la ak wormaal kilifaam, moom it mu xam ne am na kilifa, donte li muy nekk ni kilifa ñëpp, mu xam ne kii kilifaam la ci wàllu diine, bu dee ci wàllu àdduna moo doon kilifa ñëpp. Waaye ànd ak loolu lépp, bi mu fi bëggee jóge ak nit ñi bëgg ko fi jëlee, waa Touba gi kenn gënu leen ci suye rôle Ablaye Wade wàcc, kenn kenn gënu leen ci suye rôle pour mu wàcc. Président Macky Sall mi it jàpp naa yoon wi mu mujjee, xam naa loolu lu jar fàttale, waxoon nañ ne am na morgue bu mu bëgg a liggéey foofu ci Masalik balaa dem. Dama xamul dinañ ko ko fàttali wala duñ ko ko fàttali, wala jar na ko wala jaru ko, ndax jàpp naa ko liggéey jumaa ju toll na le ci nangami milliard, jàpp naa la fa nekkaat itte war naa war a tax ñu mën ko doon taxañ na bëgg-bëggam la ak participation. Ànd ak loolu lépp, gis ngeen ne mujj président Macky Sall buy wax bu ñëwee Touba, buy tàmbali jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Loolu jàpp naa keneen ku dul ab jullit sax kenn du la ko aaye, ndax sa yëg-yëg la, jàpp nga ne loo war a def la, wala loo jàpp ne boo ko defee yow dina la neex, am ñum neex.
Waaye jàpp ma ne loolu ci politique am na ci benn jeexital boo xamante ni dina ko ci am, dina ko ci am. Amadou Sall mi, Amadou Ba mi nga xam ne bi muy jëlit moom loolu la wax, jërëjëfe Serigne Touba. Dëgg la, moom it kenn du ko dogal ngànt, mais bu fekkee politique a tax mu koy wax ba boo mu teel koo teg ci suuf, ndax loolu xamee wuñ ko woon te da koy wutal ay noon yoo xamante ni daanaka mën nañ ne sax da koy yàqal nit. Booy politique da ngay xam nit ñi. Danoo wax ne Abdou Diouf ak Ablaye Wade li nu wute woon tuuti moo doon wax ne Abdou Diouf dafa gën a xam état Ablaye Wade, Ablaye Wade gën koo xam société bi. Te loolu bokk na ci li ko daane mag Abdou Diouf. Gis ngeen ne dernier mandat question yi ko nit ñi doon question yëpp, boo ko nee nangam mu ne loolu xaw ma ko, boo ko nee nangam lan lay jar mu ne xamut loolu. Nga xam ne dimension boobu bépp jéggi na ko. Moom état la yor, état la seere, waaye seerewul nit ñi ci dundin wi ñuy dund seen wàllu. Ablaye Wade nag dafa xamoon loolu lépp, waaye ànd ak loolu lépp Amadou Ba jàpp naa bu fekkee ne fii ci Touba la, jàpp naa boo mu wogas bu baax a baax a baax wala mu fogoru, ndax fii jàpp naa ne ñu ko fi mën a gañeel gëw ma ne mën na ko fi am, wala néew ma déet de, waaye ñii fi nekk nii de nii ñii fi nekkoon nga xam ne bu fekkee ñooñ la bëgg a relever ak ñeneen ñu ci pilis, jàpp naa pour mu gañe fi dina jafe, ndax mi ngi nii samp ab gouvernement am ba tas ko ba sampaat ko mu Amadou Ba ñaari yoon yëpp benn nit bu mu fi jël ci Touba ne daf koy def ministre wala dañ koy def chef directeur nangam wala nangam, déedéet, amul. Macky Sall defu ko, moom defu ko. Te jàpp naa ne loolu lépp Touba ku nekk xam ne ne ay intellectuel la fi nekk. Bu fekkee luy yor réew mi rek xañ na ñoom dama jàpp ne dañ koo soxlaagul, waaye buñ ko soxlaa jàpp naa ne dinañ ko yor. Te yooyu ñuy def pour wane ne bëgg taalibe yi wala nit ñi, ñun am na ci ñoo xamante ne Aly Ngouille Ndiaye ab murit la. Bu fekkoon lool dong dong la kuy jaar foofu ñu ne kon Aly Ngouille Ndiaye mi kay nan ko jàppale, waaye teewut Touba boo ko xaajoon juróomi xaaj wala fukk sax, ñaari xaaj sax Aly Ngouille Ndiaye amu ko fi. Ndax lan mooy dandu doxunu ci philosophie diw murit la diw nangam. Ki fi njëkk a jiite jàpp naa ñi ko gënoon a jàppale waa Touba ci leen bokk te doon ab jullit. Kon mbir mi ku ko man ak kan moo ko gën a man, loolu la nit ñi laaj, ak kan moo ëpp yërmande ci askan wi, ak kii ndax mën naa doxal. Ginnaaw kii nu mu tuddati Amadou Ba nee na moom continuité lay def, continuité boo xam mburu maa ngi seer, Touba li fi nekk ci forage kenn xamul nu mu toll, mais benn activité heure bu nekk ñu wax leen ne leen Touba mi ngi ñàkk ndox. Situation Touba dong dong mën nu koo régler, waxantuma la te Touba li muy am ak néew am na ñu leen gën a lott ci ndox, am na ñu leen ci gën a sonn, am na ñu leen gën a sonn ci courant, am na ñu leen gën a sonn ci yoon, am na ñu leen gën a sonn ci leneen ak leneen ak leneen. Ginnaaw mënoo régler fii rek, xaw ma fan kon fan ngay mën a régler. Xaw ma da koo mënut, xaw ma dañ ko jéemut, xaw ma dañ ko jéemut. Yii nag li muy wane rek mooy waa Touba takku ba dëgër, waajaan waajinu waajaayu koo xamante ni xam nga waajaayu ku ne da ngay bëgg a xare ji wala da ngay bëgg a naweti noonu, wala mool buy bëgg a dem géej noonu muy waaje, nga xam ne lu mu fi fàtte rek wala lu mu fi bàyyi rek lu koy lor lay doon. Xam nga ki ne day dem ca géej ga nekkoor faa am ñaari fan fàtte fi am nduggam, ko xam ngeen ne du yàgg géej, xam ngeen ne du yàgg géej. Waaye waajaay wu gën a kii wow nag ngay def pour jéem lépp loo xamante ni luy tax APR du fi mën a gañe, Benno Bokk Yaakaar du fi mën a gañe, ñu fexe ba def ko. Loolu nag dara jiituwu ci jëli seeni carte, jéem a sensibiliser nit ñi pour ñu xool kan moo gën a doon intérêt pour ñu woteel ko, pour situation bi ak xar kanam bi Sénégal di dund, Touba di ko dund, ñu jéem ko kii. Loolu nag di nga ci félicité ñu mel ni diaspora bi. Diaspora bi moom seen taxawaay rafet na rafet goo xamante ni jàpp naa ne ñoom ca premier résultat yi ca la ñuy génn le 25 février 2024, seen résultat ñi teel a génn ca lay bokk. Ñoo waa Touba yi ñoom ñooy xëccante kii bi baar bi. Loolu nag moom ñu ngi toog di xaar rek, di ñaan Yàlla taxaw fii, Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar.
Ngir ay xibaar yu wér te wóor.